Alhamdulillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jaam Yàlla yi, ñu ngi leen nuyuwaat beneen yoon. Ñu continué waat ak yéen waxtaane lan mooy xam-xamu tajliyaat. Muy waxtaan boo xamante ne waxtaan bu yàgg lay nekk ci ay bunt yu bare yu bari danañ ci dugg. Mu nekk xam-xam boo xamante ne nag képp ku taxawul si taxawaayu xamle ñemewoo si wax, ndax doo xam fan ngay jaar ba mën si wax. Waxoon naa leen ne yëf yi day demalante demalante boo xamante ne lan moo ñu koy firil. Mu mel ni nag audio yi weesu dañoo taxawoon si taxawaay nit. Mu mel ni nag ba tey liñ la bëgg a xamal mooy nit ki nu muy amee. Ba tey nag dafa mel ni danañ dema dem nag ba naan nit moom naka la def ba am, ndox naka la def ba am, suuf naka la def ba am, nu mu def ba am si tur nag nit moo ko amal si tur, waaye nag nu mu def ba am nag si jëmmu, nu mu def ba am si melo. Mel ni nag melo bi moom nit ki melal na ko ba nga ràññee ko, tur bi nit ki tudd na ko ba nga ràññee ko, waaye nag li des nag nu mu def ba am si jëmm. Nit ki tam melal na melom ba nga xamee melokaanam, butal ko nu mu mel, ma xamu ñuul ma xamu weex, nit ki noonu utal na ko tam tur ba nga mën ko woo. Loolu yëpp ay xeetu jaaruwaay la si yoon bi ba ñu bari nag gëlëm si lu ëpp si ñuy wax rek dañoo gëlëm, xamatuñu yëf yi naka la amee. Si yoonu njàngale boobu nag ci lañ nekk. Gannaaw nag biñ taxawee si taxawaayu xam-xam si wàllu baatin, waxoon naa leen ne tur yi bari dañ ko tudd rek, waaye du mës a am melo, du mës a am jëmm. Loolu nag ay tur yi bari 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 la. Mel ni tam am na loo xamante ni tam melam mu ngi fi, turam mu ngi fi, jëmmam mu ngi fi. Am na loo xamante nag daa iman du mës a am melo, du mës a am turu, du mës a am jëmm. Loolu nag mooy lan? Mel nag ci loolu lañ dugg nag, loolu lañ bëgg a dugg nag ci benn par benn. Ba tey rek ñu ngi ci waxtaanee lan mooy xam-xamu tajliyaat, ngir won la naka la yëf yi di defee dawru nit ki, nu muy amee, naka lay amee, naka lay feeñee ci feeñewaayam bi nga xamante ne dañul mukk di feeñ ci feeñewaay bu yéemu bi. Loolu nag ñu bari waxoon naa lañ ko reer biñ ci reeroon ci bëgg ci wax te xamuñu fi ñuy jaar ba mën nga wax ci loolu. Ma ne leen li nekk sa ginnaaw yëpp feeñoon fii, yoroon seeni melo ak seeni jëmm, lépp loo xamante ne dellu na si baatu dee rek, tu rek ma fay des. Te da nga dem sax bu fekkee ne sax feeñoo si feeñuwaay ba nga xamante da nga ràññee ko si biir nit ñi, da nga dem ba réer, da nga dem ba sa tur sa day réer, ni sa jëmmu la réeree, ni sa melo réeree, da nga dem ba sax ba sa tur réer. Yi nga xamante nag feeñ nañ ci àdduna bi ci nit ñi ba ràññeeku, seen melo moom réer na, seen jëmu réer na, dootul am mukk.
Waaye nag seen tur nag mos na demoon na des. Kon foofu tur rek moo des, tur boo xamante ne dootul am mukk melo, dootul am mukk jëmmu. Moo tax mooy waxtaan si waxtaan yi weesu, ma ne kenn ku ne melo bi nga feeñ, kenn mësu ko feeñ, kenn dootu ko feeñ. Waaye kon yow jaam bi, naka ngay déggee loolu? Kon soo ma dégloo rek, maa ngi lay ubbil yoonu xam-xam. Am na loo xamante tam dañ ko tudd, musul am melo, musul am jëmm. Moom tur rek la am, ñu tudd ko. Jaamu Yàlla yi, yi xam-xam la boo xamante ne xikma bi nga taxaw rek moo tax nga ñeme si wax, ba iman bi nga xamante ne nit ki amoon na ko du ko ñàkk. Day den ko ubbil si yoonu xam-xam. Yaa ngi xaar ajana, di xaar safara. Ëllëg nga taxaw, taxaw fale, seen ajana mu taxaw fale, taxaw fale, seen safara mu taxaw fale. Moo xam nga texe di nee na dem safara di seen waa ajana, wala nga texe dem ajana di seen waa safara. Yawmal qiyaam taxaw. Waa jaamu Yàlla yi, gindeeku kañ lay am? Xam-xam kañ lay leer si jaamu Yàlla yi? Li yëpp ay tur yuñ takk la, tur yoo xamante ne xam-xam rek moo koy firi, waaye seeni jëmm du mos a taxaw, doo mos a melal tam seeni melo. Nekk xam-xam boo xamante ne maarifa rek moo lay si yóbbu, firil la ko, te nag gardel la sa iman ba nga nekk ku gëm Yàlla. Jaamu Yàlla yi, mu mel ni nag waxoon naa leen ko, wootekat bi lépp luñ tudd moo ko tudd, lépp luñ melal moo ko melal, lépp luñ saxal moo ko saxal. Moo tax daa iman moom lañ war a topp ngir mu nekk ki lay xamal. Maa ngi ñëw ak yéen nag, maa ngi ñëw ak yéen si leeralal leen xam-xam. Moo tax waxtaane xam-xamu baatin, lu bari ràññewuñ ko sax fan la ñuy jaar ba xam lan mooy luñ tuddee xam-xamu baatin. Moo tax xam-xamu tajliyaat xam-xam la boo xamante ne xam-xam bu naqaree wax la. Alhamdulillahi. Moo tax ma ne nag amuñu benn kiiraay, dara barewuñu, dara de suñu kiiraay, te amul dara ci luñ jëfandikoo ngir mu ñoo dimbale ngir ñu mën a wax si li. Ndax xam-xam la bi ñu xam mu leer ñu, ñu koy waxee nag ñaal ñi nga xamante ne tam ñu ngi topp loolu. Ñu ngi kan ñëwaat ak yéen, gën a continué waat ci waxtaan bi. Waxtaan la bu yàgg nag, boo xamante ne waxoon naa leen ko seen benn ba du waxtaan bi ñu yàkkamti. Alhamdulillah.